Ma di leen yëgal ne te tabaski ga wax naa leen ni leen nun ay murit lañu, te duñu yam dong sax ci doon ay murit, ay saarix la ñuy doon. Loolu la tax ma wax leen ko, ci seen jëf rek laa ko gis, ndax sëñ Touba moo sos murit, waaye bi mu sosee murit it Touba gi da koo sos, jële ko ca Touba ga ca àjjana. Kon nag bu waxee ne Touba li abdin muridin saadixin, texe ñeel na bépp murit boo xam ne dëggal nga, joxe sart yi nga xam ne ci la ab murit di dëggale, muy ñetti sart, ngeen boole ñetti sart yépp def ko, te benn bu ngeen ci defan mu doyu sëkk may leen la ngeen bëgg. Kon danaa mën a waat ne ay saadix ngeen, danaa mën a waat ne li ngeen bëgg da ngeen ko am. Ndax bi xidmatin la wax, aw bi hubbin la wax, aw adiyaati la wax, te yooyu yépp maase ngeen ci, kenn ci yéen ku nekk teg na ci bakkanam di ci jëf la man lépp. Kon nag seenu saadix moom mën naa koo seere fu ne. Ma di leen yëgal nag ni leen nun Sëriñ Tuubaa la nu am, te yaakaari benn murit bu jàll Sëriñ Tuubaa amul. Man naa daal fu ne di bërëmu, waaye bu yegsee fi Sëriñ Tuubaa fi lay yem. Kon nag ngeen yëg ne Sëriñ Tuubaa moom nga xam ne képp ku koy jox sa bopp da nga koy wax ne ko jébbal naa la sama bopp addina, jébbal naa la ko àllaaxira. Moom it mu wax ne képp koo xam ne ñëw nga fi man te addina indi la fi, jaaxaloo ma, ndax Yàlla jox na ma ba mu doy sëkk te soxlawuma ci dara, ku ko fi wut si am ko. Wax ne àllaaxira itam koo xam ne indi na la fi, loo ci soxla mënal naa la ko te dinaa la ko defal. Wax ne kenn rek moo mën a jaaxal koo xam ne xaw ma na ma koy def, mooy koo xam ne daal ni ma Yàlla def neexu ko, te loolu def naa bariwul. Kon nag ma di leen yëgal ni la ku yaakaar nit jébbal ko sa bopp àddina ak àllaaxira mu mënal la lu ne tey ak ëllëg, war ngaa góorgóorlu nag ci xam ne jébbal ko gi nga ko jébbal sa bopp mu nangul la ko, doyoon na sëkk teraanga ci seen diggante, doyoon na ab sag seen diggante. Bu wëlbatikoo nag kenn ci nun ko ne mu teral ko teraanga joo xam ne gor ya daa wax ne ku leen teral ñu ne Yàlla na nu fekk sa bis ba jaay ci sunu bakkan fukkeel ba te monsieur su leen koo teral mu teral nu ko. Kon nag te am bis bi war a ñëw te ñëwagut, war na noo baxel bis bi di ci góorgóorlu, te dara mënu koo tee ñëw. Te bu nu wéyee ci ndigalam di ko sàmm, li muy tere nu di ko sàmm, bu nu ci yeggeen bisum ndam rek lay doon ci ñun. Léegi nag man day def bu ma waxee ci kaw ñu ne day xuloo, bu ma waxee li nu war a def ñu ne daa mer. Ma di leen xamal nag ni leen xuloo ak mer dara duma ko ci def feeg may dund, ndax xuloo moom li koy waral xam naa ko, ñaar ñu déggoo di ko rek ay xuloo. Te man duma xuloog buur, duma xuloog baadoola, duma xuloog mag, duma xuloog ndaw. Ngir yi war a tax a xuloo moom du jaar sama digg ak kenn. Xëccoo njariñ wala xëccoo daraja moom doo ngay téye déggoo ba wax tax di xuloo, te war na ci Yàlla ne duma ko def ak kenn. Mer itam bu ngeen gisee ne.